Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñu ñëw nag ci sun numéro 10 ci silsila bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko tam aju woon ci pas-pas yi nga xam ne wahabi yi dañ koy faral di sikkal, waaye nag buñ koy wax dañuy wan ne sëriñ tasawuf yi ñoo ko am, waaye seeni sëriñ moom meluñu noonu. Tey jii nag fotol nañ leen ay page. Benn bi ñu ngi ko fotoo ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya, benn bi ñu fotoo ko ci Madaariju Salikina bu Ibnul Qayyim. Seeni sëriñ di saxal lu mel ni lu ne ci biirub jigéen, mbaa loo xam ne suba la war a xew, mbaa yu mel noonu, nga xam ne Ahmad Lo ñi mbokkal gàngoor dañuy wax ne wala yu mënu koo xibaar. Tey ji seen sëriñ ñu ngi ko xibaar, ñu ne xiim critiqué wuñ leen, waaye bu ñuy critiqué suuf yi rek la ñuy critiqué. Bu dee texte bee ca kaw muy wal kashfu rahmaani min hada naw huwa mithlu kashfi Abi Bakrin lamma qaala li Aishatin radiallahu anhuma inna imraatahu xaamilun bi untha, wa kashfi Umar radiallahu anhu lamma qaala ya sariyat al jabal. Kon foofu Ibnul Qayyim ñu fi wax naa al kashfu rahmaani, kashfu rahmaani moom ci xeet woowu mooy lu mel ni Abubakar radiallahu anhu ba nga xamee ne waxoon na doomam ji ñuy wax Aïcha radiallahu anha ne ko soxnaam doom ju jigéen la ëmb, te moo ne noonu mu ko waxee woon tamit ni la amee, te ba mu koy xibaar booba yëf ya sotteegut. Kon loolu Ibnul Qayyim day wax ne kashfu la goo xam ne Yàllaa ko may Abubakar, te ñoom dañuy wax ne li nga xam ne dafa ne ci biirub jigéen ak yooyu kenn mënu koo xam, ñoom wahabi yi loolu la ñuy wax, te xamuñu ne Yàlla doon ko mën a xam, waaye mën na koo xamal nag waayam loolu lañ bàyyiwut xel. Ak tamit Omar ba mu kashfoo ne saaree sori ko lool, mu ne ko yaa saariyatal jabal, te fekk boobu seen diggante sore na lool. Buñ demee ci texte ñaareel bi itam dañuy gis Ibnu Taymiya naa waliyu mën naa xam waxtu wi ab taw di wàcc, wala waxtu wi njëg yi soppiku, wala waxtu wi ki nga xam ne ku wére di woon waxtu woon lay wér, ak ku tukki woon kañ lay ñibbisi, ak kañ la ñuy dajeek noonu yeeg. Mën naa jeexital sax ci nit ñi, wala sax ci loo xam ne du ay nit, ci wéral mën naa jeex, mën naa wéral, mën naa wéradil, mën naa alak, mën naa jurloo, mën naa fal, mën naa folli. Kon mbir yi doy na waar. Ginnaaw wàllu yu day jeexital fa, mën naa jeexital fa Ibnu Taymiya, mën naa xam lu ñëwagul, ni ki njëg yi war a soppi wala taw bu war a soppi, kañ la war a taw, wala kañ njëg yi soppi wala xeer yu mel noonu yoo xam ne ñëwagul mu mën koo xam. Te ñoom ñëpp jamono yu ne seeni waxtaan ci critique yu mel nii ci lay aju naa loolu doomu aadama doo nga ko mën a xam. Léeg-léeg ñu boole ko ci alxamsa lati staathara allahu biha, te loolu dégguñu boobu xaddis, ndax Yàlla moom doonte moom doo nga ko xam itam léeg-léeg mu am lu mu te mën a xamal mbindeef. Waaye fii li ñu tax a jóg mooy critique gi ñuy critique suñu sëriñ si, te bu dee seen sëriñ si ñu ne moot, looloo ñu ci metti. Ndax bu fekkee yow da ngay wax bind sab téere bu rëy rëy ne da ngay critiquer tasawuf yi, waa sëriñ yi tasawuf yi, ne Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim moom ñooñu moom nga boole leen ci ulama ar-raasixuuna nga xam ne ci ahlu sunna lañ bokk, yaa nga dajale ne loola tax gaa yi nekk gaa yi biddaa, say sëriñ wax ko nga ne muut, loola moom kenn xamul lu muy nuru.